Asalaamaaleykum, man la Ibrahima Tine. Dama ñëw wan leen bâtiment bu ma liggéey. Am naa 30 ans ci maçonnerie bi. Entreprise bi yu bëri nag jaar naa ci, liggéey naa ak ñoom, liggéey naa ak état bi. Mais léegi itam dama def sama entreprise bopp laa yore. Ma ñëwoon nag pour waxtaan ak yéen bâtiment bu ma liggéey, ma wan leen ko fii ci Malicounda. Moo ngi nekk 350 mètres carrés. Fii ngeen di gis nag, dañuy tàmbale gas fuy. Mooy fuy mooy fu ñu war a samp poto yi pour mën a implanter suñuy poto. Ñoom lañ tuma commencé di gas nii. Gis nga fii xale bi naat nii, ñu ngi ci am ci sol bi 90 centimètres. Boo ñëwee ba la jëlee ci sol bi ba ci chaise bi, ñu ngi fa am 2 mètres 20. Fuy moo ngi nekk 10 centimètres. Pax yaa ngi nii, ñoo ngi nekk 2 mètres carré, mais am na pax 1 mètre carré. Lépp nag lu ci ëpp 2 mètres carré la. Pax yi mooy fouilletage yi. Gis nga pax yaa ngi nii, ñoo ngi nekk 2 mètres carré. Ñoo ngi nii tàmbale di gën a suuf si nag pour mën a commencer ñu fouilletage bi. Fii ngay gis oto bii nag, moom moo yore poto yi ak semelle yi ci nga xam ne moom la ñu war a samp ci pax yooyu ma leen doon wan sànq, pour ñu mën a commencer implanter suñuy poto pour suñuy fondation. Fii ngay gis nii nag, commencé nañu samp suñuy poto, commencé implanter. Gis nga ko nii, gis nga ko yëpp commencé nañ leen implanter. Semelle yi nag ñoo ngi nekk 2 mètres carrés. Poto boo ci gis nag, six barres de fer la am. Fer bi moo nekk fer importé. Gis nga ñoo ngi sol nii semelle yi, semelle la ñu nekk di sol nii. Ba gis nga ko ndox mi ñuy arrosé nii, balaa ngay charger semelle bi, béton bi, da ngay arrosé sa ndox ba pare, nga doog a def sa ciment. Lu waral ma koy arrosé nii mooy ciment bu ñu fa njëkk a def, mooy béton de portée bi. Boo ñëwee bugg a tegaat beneen ciment ci kawam, da nga war a arrosé ndox pour ciment bi mën a jàpp bu baax, jàppante bu baax. Moo waral ñi arrosé nii ndox mi nii ngay gis nii. Suuf su fa nekk itam nga mën ko arrosé, moom mu dégagé wu, ndax parce que ciment warul tegu ci kaw suuf. Fii nii nag ba léegi ñoo ngi ci fondation, ci implantation poteau yi. Fii ngeen di gis nii, gis nga ko nii, yëpp implanté nañ, mais 40 lañ ko war a def. 40 nag, après semelle glacier mooy ñëw, da ngay sottiwaat béton ci kawam nii pour nga am semelle glacier. Après dinañ ci egg, ma wan leen ko luy semelle glacier bi. Gis nga yëpp kuule nañ leen. Gis nga encadrement bâtiment bi moo nekk noonu, yëpp kuule nañ leen. Nee naa la 20, 40 la ñuy kuule. 20 yi njëkk a kuule nii ngay gis nii ci semelle yi, dañ ci tegaat yeneen 20, wàcce ko muy semelle glacier. 20 ngay kuule, tegaat yeneen 20, muy 40. Semelle glacier bu mu leen expliqué sànq, mbokk yi, mooy lii. Lii mooy semelle glacier. Xam nga da nga njëkk a kuule 20, kuule waat yeneen 20, teg ko ci kawam, nga pante ko mu wàcc. Moom laa leen doon expliqué sànq fële ne le. Gis nga poteau yi nu mu taxawee nii, six barres la am. Fer bi moo ngi nekk fer importé. Poteau bi yaatuwaay bi moo ngi nekk 35, largeur bi nekk 10. 35 sur 10 la, mooy cadre étrier bi. Commencé nañu tabax fi soubassement yi. Soubassement yi mooy tabax bu nga xam ne mooy encadrement bâtiment bi, mooy encadrement bâtiment bi, mooy soubassement yi. Ñoo ngi ko tabax sept rangs. Sept rangs yooyu lu ko waral mooy fu ngay xalaat ni fii nii dafa am ndox, place ndox la, nawet bu jotee pour muy inondé, nga xam ndox du dugg sa kër. Moo tax ñu yëkkati ko nii ba sept rangs. Au moins suñu fondation bi dina gën ci biti lu mu gàtt gàtt 80 centimètres, 85 centimètres. Ndox bu ñëwee da lay romb. Après nag fii nii sept rangs yi, après da ngay doog ñëw nag teg sa séenage ci kaw, sa séenage 40. Fii nag gis nga tabax nañu encadrement bâtiment bi, ñoo ngi commencé Eggale pour tabax encadrement bâtiment bi yépp fu mu toll nii. Taxawal, ay yaral tuuti, ma wan la. Ay yaral tuuti. Voilà, fii nii laa bëgg a wax ak yéen. Poto yële ngay gis ñu coffre ci biir ne le mooy poto amorcé yi. Boobu implanté nañu suñuy poto ba pare. Poto amorcé yi ñoo nekk ne ci digg bi pour ñu mën leen coffre, kuule leen niveau fondation bi pour ñu mën a commencer suñu remblage. Moo nekk poto yi ngay seen nii ci digg bi nii. Gis nga ko nii, yële yëpp poto amorcé yi la. Encadrement bâtiment bi moo nekk nii. Gis nga ko nii, tabax nañu encadrement bâtiment bi ba pare. Fii nii nag laa bëgg wax ak yow, taxawal nii tuuti. Ay yaral tuuti moom la, waaw. Ngeen fii laa bëgg waxtaan ak yéen tuuti. Fii nii dafa am demi rond ba moo def nii. Gis nga ko, demi rond bee nekk nii, mais fii nii salle de bain la. Demi rond bi ngeen gis nii, lii ci encadrement bâtiment bi la. Gis nga moo nekk na ne mën nga continuer. Gis nga poto yi amorcé yaa ngi ne le ci digg bi, yëpp amorcé nañ leen pour nga mën a def sa remblage. Fu mu leen wan doon wan sànq noonu, bu ñu fa jógee dañ ñëw pour seene bâtiment bi. Seene bâtiment mooy ceinture bu mooy ceinture bâtiment, fondation bi ci suuf. Taxawal. Fii nii laa bëgg waxtaan ak yéen tuuti. Def nañ ko chaînage bi nii. Chaînage mooy chaînage 40. Chaînage 40 lañ ko def nii ngay gis. Bu ñu amorcé suñu poto ba pare, après ci lañ ko chaînage, chaînage 40, mu tuuree bâtiment bi yépp, ceinture lépp ci biir. Chaînage 40 bi nag lu ko waral mooy pour niveau bu muy attan ci bâtiment bi, mën na attan ba niveau troisième, R+3. Mais bu dee bâtiment ba nga xam ne itam bëggoo def dara ci kaw, mën nga ko def chaînage 25 ba 30. Bu dee bu nga xam ne bëggoo def dara ci kaw, mën nga ko def chaînage 30, 25. Mais chaînage 40 bi da ngay sóoraa pour ëllëg. Mën nga dem ba yenn jamono nga bëgg a teg ci kaw dara, da koy attan pour que teg ci kaw dara. Ndax boobu itam mooy gën a moins cher nga dem di jëndaat fële beneen terrain, nga koy commencé di def say construction, say liggéey. Bii nii mooy gën a moins cher bu boobaa. Looloo tax ñu def chaînage 40 bii ngay gis nii. Fii nii nag commencé nañoo remblayer. Remblayer bi mooy maanaam sëkk, ni ñu koy waxee ci olof, sëkk. Commencé dugal suuf si ci biir bâtiment bi. Gis nga ko, commencé nañ sëkk bâtiment bi. Machine pelle mooy sëkk bâtiment bi nii. Fii liñ fi indi ci camion suuf mat na 20 camions, mais le même jour la ko dugal ci biir. Gars yi commencé tas noonu ci biir. Gis nga, mooy comment continuer di remblayer. Le même jour la ko remblayer ba mu fees, sëkk ko ba mu fees. Gis nga ko. Fii nii nag remblayer nañ ko ba mu fees ba ñu tas suuf si ci kaw. Léegi lu des mooy ñu arrosé ko ak ndox pour mu wàcc, su si mën a compacté wu ci suuf. Gis nga ko nii, taxawal, ay yaral tuuti. Différence suuf seeg xeer bi, luy différence bi mooy suuf si boo ko sottee mën nga koo compacté du mu wàcc ci du am ay poos. Mais bu dee xeer day am ay poos, day dem ba yenn jamono mën nga dem ba dëkk sa kër ba nga karole def tout, mu jékki-jékki am côté bu nga xam ne da ngay jékki-jékki mu gis mel lu wàcc. Yu mel noonu moo koy indi, ndax parce que booba xeer bi dafa desoon ay poos pour mu mën a reposer. Mais bu dee suuf si da nga koy arrosé ba mu reposer ci suuf, nga compacté ko. Gis nga ko fii nii, commencé nañoo arrosé ndox mi ngir taxaw. Gis nga lu mu leen doon wax nag moo nekk nii.
Arrosé nañ ko ndox mi ba mu commencé wàcc. Boo xoolee, dañuy xëy 8 heures di koy arrosé ba 6 heures ñu doog a wàcc. Def nañ ko une semaine ñoo xam ne dañ koy arrosé pour mu wàcc, ñu doog ko compacté pour mën def suñu béton de sol. Fii nag gis ngeen ko nu muy wàcce nii, lépp dañ ko arrosé. Kon ne gis nga ko de, lépp commencé nañ ko arrosé ak racole. Taxawal nii tuuti, pause. Fii nii laa bëgg a wax ak yéen encore tuuti ci fer bi nii. Poto baa ngi nii, gis nga ko, trois barres de fer, six barres de fer la am, six barres de fer. Poto baa ngi nekk 35 sur 10, moom la poto bi am nii. Amorcé yi ñu gën ci kaw nag, xam nga luy njëriñam mooy pour boo demee ba bëgg yëkkati, ndax parce que lii mooy ndigg bâtiment bi. Beneen poto bu ngi ci rallonge ci biir fer yi nii, lu mu gàtt gàtt war na dugg 50 centimètres, ay 60 centimètres jëm kaw. Lu mu gën a gudd itam day gën a baax, mais bu gàttee ay 20 centimètres, ay 15 centimètres wala 25 centimètres, loolu baaxul, ndax doole bâtiment bi itam mooy fii ci ndigg li. Continuer. Moo waral nag ñi gën a fer ni 50 centimètres, 60 centimètres jëm kaw. Lu mu gën a gën rek day gën a baax. Gis nga lii lépp arrosé nañ ko ba mu wàcc. Nii laa koy liggéey. Lii mooy sama liggéey ci bâtiment. Bâtiment yu bari nag nii laa koy liggéeyee ci yu muy jot a jaar yépp. Am naa ci 30 ans maa ngi liggéey ci bâtiment. Kon nag mbokk yi, lii laa leen indiloon pour wan leen man lu ma liggéey. Gis ngeen fu ma tàmbalee ci bâtiment bi: gas naa samay fuuy, implanté samay poto, tabax samay soubassement, def samay chaînage, mooy dernier chaînage bi ci kaw mooy ceinture bâtiment bi. Après sëkk sama bâtiment ba mu fees, arrosé ko ak ndox ba mu wàcc, ma compacté ko, doog a def sama dallage sol ci fondation bi. Léegi nag dañ ko commencé le 24 mars, pare ko le 12 avril, maanaam ñoo ngi am ci bâtiment bi 19 jours. Lu ci dem ci wàllum matériel, wàllum ciment bi mooy nekk 12 tonnes. Ciment bi 12 tonnes moo ci dem ci wàllum ciment. Béton bi, lu ci dem ci wàllum béton itam, ñaari 20 mètres cube ñoo ci dem ci béton. Fer bi, fer bu def poteau yi ak semelle yi ak chaînage yi, lu ci dem ci fer ak fer 12 ak fer de 6. Fer de 12 bi moo ngi nekk 1 tonne 500, fer de 6 bi moo ngi nekk 900 kilos. Kon mbokk yi, loolu laa doon wax si ci lu man lu ma liggéey ci sama bâtiment. Man Ibrahima Tine, entrepreneur de bâtiment. Rue Brindi Sénégal mooy entreprise bi ma ñëw nii pour waxtaan ak ñoom ci wàllu bâtiment. Xamante bi dama dugg ci net bi, après ci laa gisee ñoom seen kii, seen filiation, seen adresse yëpp. Après ma woo ñu ne Moussa, moom laa waxtaanoon. Après nag ci la ma doog a invité fii. Yàgg nañ di xam waxtaan par téléphone, mais tey jii laa fi doog a ñëw nag pour ñu mën a def benn interview nii pour waxtaan ci wàllu bâtiment. Loolu moom fi indi. Noonu laa xamante ak entreprise bi. Ñoom itam vraiment accueillir nañ ma pour ma mën leen wax itam sama xalaat, sama xam-xam. Dañuy jàppante pour liggéey, ndax parce que itam man dinaa jëlee ci ñoom expérience, ñoom itam dinañ jëlee ci man itam xam-xam pour ñu mën a liggéey, ànd liggéey. Moom mu tax a ñëw fii nii pour ñu waxtaan ci wàllum bâtiment. Moom ma indi fii nii seen entreprise bi. Jërë ngeen jëf.
Looy def sa kan la ko